Bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii, di sant waa daairatu Xurratu Ayni bu baax ñoom itam ci jataay yi ñuy amal. Mu mel ne jataay la boo xam ni ku ko amal rek ñëpp ameel nañ la njukkal, ndax naa di wax lu bari ni yoonu murit amuñ jafe-jafe bëgg lu baax, pas-pas am nañ ko, bëgg nañ lu baax, luñ def rek ñàkk xama leen ci joo. Kon ku woote jëm ci xam-xam rek ñëpp war nañ laa sant. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate day wax ne lu bon taxul kenn jóg, kuy dox di def lu bon it seytaane mbër ma da ko man waaye jubluwu ko. Mu mel ni boo gisee ñu tànn tey jii ñaari tur muy arrahmaan arrahim, dañoo baaxoo woon di waxtaane tur Yàlla yi, tàmbale ko ci Allah, arrahman, arrahim, ndax loolu dafa bokk ci tawxiid, dafa bokk ci jàngale tawxiid, jàngale tur Yàlla wane la muy wundu ak la ko tax a jóg. Ak it hadis boobu sëriñ bi wax léegi, mu yonente bi wax ni Yàlla dafa am 99 tur, ku ko takk dina tabbi aljanna. Loolu taxoon na ñu jëloon asmaullahi husna yi di ko jàngat benn par benn, benn par benn. Tey jii nag li tax ñu tànn arrahman arrahim di ko jàngate fii ci penc mi mooy am gu mu am relation ak borom penc muy Cheikh Souhaïbou radiallahu anhu. Mu doon jëmu joo xam ne li gën a fës ci ay jikkoom mooy yërmande. Moo taxoon ñu andi ñaari tur yooyu ngir jàngat ko. Li tax ñu di ko jàngatit, bëgg nit ñi mën koo jariñoo, ndax doomu aadama suñu borom daf ko binde nii, suñu borom dafa bind mbindeef yépp ci ku ne rek la nga doon mën ngaa doon safaan ba, loo doon rek mën ngaa doon leneen la ca des. Doomu aadama bokk ci mbindeef yooyu yi am sun borom rëddal ko ñaari yoon yoo xam ni fu mu ci jaar jàll, waaye nag fu mu ci jaar fu ne dafa am fu mu jëm. Sëñ Modou Gelongal daan wax ni yoon woo gis ci dëkk la jëm, boo ci jaaree te koo wàcc da nga egg fa nga jëm. Suñ borom bindal doomu aadama ñaari yoon yoo xam ni da ciy tànn rek benn. Mën naa jaar ci aw yoon yéeg jëm kaw, mu yóbbu ko ba fa gën a kawe ci aljanna yi, waaye mën naa jaarit ci aw yoon baras ci ku jëm suuf, mu yóbbu ko ba ci fi darakil asfali minan naar. Loolu yi la suñu borom dogal ci nit ki. Kon noonu la sunu borom leerale mbirum doomu aadama, muy inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Nit sunu borom daf ko bind won ko ñaari yoon, ni ko bu la neexee nga jaar fii nekk shakir, fii boo fi jaaree nekk kafuur. Te mooy yoon wu lay yóbbu ci alal illiyina fil janna, wala mu yóbbu la ila darakil asfali min an naar. Mu dellu wax ni wa hadaynaahu najdayni. Nit ki suñu borom bi mu ko bindee jox ko am xel, daf ko woon rek ñaari yoon ni ko yii lii mooy yoon wu baax wi, lii mooy wu bon, la ci des yaay tànn. Kon nit dafa mel ni dafa nekk ci li ñuy wax seli bi yoon, aw yoon woo xam ni bii daa jàdd jëm ndijoor, bii jàdd jëm càmmooñ, mu nekk ci digg bi. Ñu ne ko nag yaa ci tànn, bii daal boo ci jaaree fee nga jëm, yoon wi boo ci jaaree yaa nga jëm fële. Waaye nag Yàlla jox ko am xel, jox koy tànk, jox koy bët, jox ko ay nopp. La ca des nag mooy lépp lu mu waaj fas ko yéene rek sunu borom jàppale ko ci. Nit ki mooy tànn rek, loo tànn rek Yàlla moom la muy liggéey lépp mooy loo ci tànn rek mën la caa jàppale. Fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Te mooy yoon wi boo ci jaaree ma jàpp ndalal la ak mbaax nga mën a jàll. Waaye wa amma man baxila wastaxna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Kon suñu borom li muy doxal diggante ak nit ki mooy tànn. Boo tànnee rek Mu jàppale la. Loo ci tànn rek mu puus la ci. Sunu borom bind adduna ak alaxira, wax ne man kaana yuridul aajilata ajjalna lahu fiha ma nashaau liman nurid, waaye nag summa jaalna lahu jahannama yaslaha masmuma madhura. Mooy benn bi ma waxoon léegi rek, moo wax ni koo xam ni adduna képp la ñor, li nga yëngu lépp adduna képp la tax di yëngu, yoonu Yàlla néew ci, yoonu ëllëg néew ci, danañ la jox li lanoon soob ci adduna, lanu ca neex danañ ko seet ñu jox la ko, waaye nag ëllëg amoo fa dara loolu safara. Daa ne waaye nag wa man kaana yuridul xayaat, man kaana yuridul axira wa man araada al axira wa saa laha sa'yaha wa huwa muminun. Waaye nag bu fekkee da ngaa tànn ëllëg, jëf-jëfi ëllëg ànd ak ngëm, fa ulaika kaana sa'yuhum maskura. Jëf kooku ñooñu de seen jëf-jëf juñ sant la. Daal dina kullan numiddu haulaai wa haulaai min ataai rabbik, muy ñee tànnoon adduna ak ñee tànnoon àllaaxira ñoo ci am, ku ci ne rek suñu borom dana ko jox yërmande. Xataa u kon yërmande lañ ci jublu foofu, yërmande Yàlla ji nga xam dafa daj kapp fii ci àdduna, muy baatub arrahman, muy jullit bi ak yéefar bi ñoo ci am képp. Foofi jeng jëm te góorgóorlu ci rek ndimbal fekk la ci. Mu mel ni kon bu ñuy wax arrahman muy yërmande ju daj kapp fii ci àdduna ñëpp yem ci, mooy yërmande ju généralisé, jullit bi ak yéefar bi, ku baax ki ak ku bon ki ñoo ci yem. Waaye nag mu am beneen yërmande boo xamante ni xaas la, dafa am ñu ko suñu borom jagleel. Yàlla bi mu nekkee arrahman arrahim, kon ñaari tur yooyu loolu lay wundu. Li ci am boo xam ni dafa généralisé, jullit bi ak yéefar bi, ku baax ki ak ku bon ki, kii topp ak kii mooy ñëpp ci yem, muy baatub arrahman. Arrahim nag mooy mbakkar fegg wa mu beral ab jullit ëllëg. Ñaari tur yooyu imam Xasal day wax ni ñaari tur la yu jóge ci arrahma, sifatu rahma, meloo yërmande ci lañ ko jële. Sifatu rahma bokk ci yërmande, bokk ci meloy sunu borom yi, di sifatul kamal, di sifatul jamal. Melo mat la waaye melo taar la. Sunu borom ñaari melo lay faral di am, lii melo jalaal lay doon, lii jamaal. Jalaal ak jamaal nag bu ñu ko doon misaal, dañ koy misaal ci ni jamaal mi ngi mel ni ñu teg biteelu lem ne la lem gaa ngi nii. Bu dee jamaal nag mooy ñu fab ab yar, jalaal mooy ñu fab yar bi ni la defal. Bu dee lii ne dañ laa indil keesu tàndarma wala lem wala dara, ñëwal jël, mi ngi nii, boo ko defee nag dañ jot. Noonu la ñuy misaale jalaal ak jamaal. Jamaal façon aw tàng, jamaal bànneex la, ci lañ lay xëcc nga ñëw. Jalaal nag dañ lay puus ci force ak luy metti pour nga def ko. Waaye fekk suñu borom li ko ñor ci jaam bi mooy mu def li mu bëgg. Boo ko defee jaar ci sifatul jalaal te mooy xeymam ba def si ko, falilahi alhamdu. Bu fekkee da ngaa ragal ba dem def ko it, falilahi alhamdu, waaye def gi rek mooy li ëpp solo ci jaam. Kon arrahman warrahim ci sifaatul jalaal yi lañ bokk, bokk yit ci sifaatul jamaal yi lañ bokk, bokk yit ci sifaatul kamaalillahi subhanahu wa taala. Mu doon melo yoo xam ni melo woo xam ni muy melo rahma sun dafa sax ñeel suñ borom, kenn waru ko dàq ci genn anam. Ku ko dàq ak noo ko dàqee, moo xam da nga koo dàq teg ko ci kaw suñ borom nattu la, nga jàpp ni natt boobu yi kon du yërmande, nga bëgg caa dàq yërmande Yàlla ngir natt bi mu la teg. Mbaa mu teg nit ab nattu, nga jàpp ni kon nattu bii dafa dàqoonte ak yërmande Yàlla, ak noo dàqee sifatu rahma ci Yàlla rek, na nga xam yaa ngi dugg ci ña suñu borom di tëkku ci alquran ni inna alladina yulxiduuna fi asmaihi sayujzawna ma kaanu yaxmaluun. Yaa ngi dugg ci ilhaad. Saa boo dàqee melo yërmande ci Yàlla ak noo ko dàqee rek, yaa ngi dugg ci ilhaad boobu yi suñu borom di tëkkoo, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Ilhaad mooy weddi. Nit nag mën naa dugg ci ilhaad boobu yi weddi te du ko yëg, du ko yëg, ndax nattu bu suñu borom teg nit mu jàpp ne du yërmande ak ñàkk xamam la, waaye xamut ni natt boobu sax jëm yërmande yu taxaw la. Natt bu suñu borom teg nit rek ci cadre yërmande lay dugg. Yërmande lan lay tekki dëgg dëgg dëgg? Arrahma lan lay tekki? Li muy tekki mooy boo gisee ku ñàkk, yëg-yëg ba ngay yëg ci sa xol ci yéene ko ab am, mbaa nga gis ku tawat, Yëg ba nga yëg ci sa xol yéene ko ak wér, mbaa ngis benn nattu bu suñu borom teg nit lu metti, yëg-yëg ba nga yëg ci sa xol yéene mu dañ, loolu la ñuy tuddee arrahma. Kon yërmande mooy yéene nit ki am aw yiw, mbaa nga yéene lor tegg ko ci moom. Yëg-yëg boobu rek moom la ñuy tuddee yërmande.
وكلما لم ينفعني نفى لخير همني يقود لي إلى الجنان من لي نور الجنان.
Waaye nag la ca dolli ko waat mooy ñu xam ni yërmande du yëg-yëgu xolu kese kese kese. Faw nga yëngu ngir lam ñàkk nga may ko ko, mbaa la ko dal nga teggil ko ko. Yëngu ngir teggil nit ki li ko dal, mbaa la mu ñàkk nga yëngu ngir may ko ko, loolu yi mooy mottali yërmande, waaye du yëg-yëgu kese bi. Nit ki saa bu gisee nit mu doon ku ñàkk, amul ab dépasse, nga mën ca dépasse bi dara te defoo ko, defaloo ko ko lu weesu taxaw di wonk képp képp ànd ak moom di wonk, loolu desu ko tuddee yërmande. Naka noonu nit ku tawat nga mën ca lu leer, benn man ko yóbbu ci docteur yi ñu faj ko, mbaa mën ngaa jënd ordonnance bi, mbaa nangam nangam, loo ci mënta defoo ko rek, toog di ko wonkule taxul ñu wax ni yow rahim nga, nekk gu yërmande yër aji yërëme ba tey. Li fekk mën nga dara defoo ko rek, kenn du la jàppee aji yërëme. Ñaari tur la muy arrahman arrahim, dikk na ci alquran. Baatub arrahman kese dikk na ci alquran lu mat 57 yoon. Baatub arrahim buñ ko multiplier dikk na ci alquran 114 yoon. Mu mel dafa mel ni ni arrahman ñëwee di 57, dañ ko multiplier par deux mu dikkee arrahim, mu yërmaane ji nga xam ne suñu borom daf koo jagleel jullit bi ëllëg. Ñoom ñaar ñu lëkkaloo ci juróom benn barab ci alquran. Arrahman arrahim ñaari yoon dañoo lëkkaloo ci alquran lu mat juróom benn yoon. Baatu arrahman nag suñu borom daf koo jagoo, dëgganut nga di ko wooyee kenn nit, dëgganut ñu koy wooyee arrahman. Bu dee arrahim nag dagan na nga wooyee ko nit, ngir suñu borom tudd na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ni wa kaana bil mu bil wax ni bil muminina raufur rahim, bil muminina raufur rahim. Ku am ak ñeewante la ci jullit yi, ku am yërmande la ci ñoom. Rahman la ñu cey jublu mooy Yàlla ki melowoo melokaan wi daj kapp, melokaan wi daj kapp ci àdduna ak alaxira. Rahman dafa daj kapp àdduna ak alaxira. Jullit bi ak yéefar bi, ku baax ki ak ku bon ki, ki topp ak kii mooy ñëpp ci yem, ñëpp yem ci baatub arrahman. Comme ni suñu borom waxe ci alxuraan, li ma wax ayat ma waxoon léegi ni kullan numiddu haulaai wa haulaai min ataai rabbik, te mooy yërmande Yàlla jullit bi ak yéefar bi ku ci ne rek boo ko sàkkoo wala boo ko sàkkoo sax suñu borom dana la ko jox. Kon xataa googu yërmandem jooju daj kapp la ci jublu. Kon yërmande may googu suñu borom di wax mooy yërmandeem ji daj kapp nit ñi, te mooy lépp lu nit aajowoo rek suñu borom dana ko ko jox bu fekkee jox na ko gëdda. Du ko tënk nag ci pas-pasu nit ki akuk ñàkk paseefam, waaye lépp lu nit itteewoo ci àdduna ak mbiri àllaaxira te nangu caa sonn mu doon sa ittee, suñu borom dana la ko jox. Loolu mooy kullan numiddu haulaai, te mooy ñi weddi, wa haulaai ak ñi gëm, min ataai rabbik, mu yërmande Yàlla. Yàlla du ci musal kenn, ndax yërmande Yàlla ju daj kapp jooji bu ñu xoolee gis nañ ne suñu borom ni mu bind doomu aadama, jullit bi ak yéefar bi mënu leen a xàjjale ci ñaari bët yi leen suñu borom jox. Jullit ak yéefar xajale ko woon ci ñaari nopp yi leen suñu borom sédde. Jullit akub yéefar xajale ko woon ci ñaari loxo yi leen suñu borom sédde. Jullit akub yéefar xajale ko woon ci ñaari tànk yi leen suñu borom sédde. Kon yërmande Yàlla ci kaw suuf, jullit akub yéefar ñoo ci am. Ku ne am nga ñaari bët, ay yërmande la. Ku ne am nga ñaari nopp, ci yërmande Yàlla bokk. Ku ne am nga ñaari tànk, ci yërmande Yàlla bokk. Ku ne am nga ñaari loxo, ci yërmande Yàlla bokk. Te loolu kon jullit akub yéefar ñoo ci am. Mu mel ni kon genn may Gi ci li sunu borom di may nit ci àdduna wuute wuute ak may gam may sa morom, waaye nag na ngeen koy exploité nag, foofu la wax ji di nekk. Kon nit ki mooy jël yërmande Yàlla jooju, muy may googu mu ko may, moo xam bët bi la wala tànk bi la wala nopp bi la wala loxo bi la, mu jëfandikoo ko ci yoon woo xam ne mën na koo yóbbu safara, waaye mën naa jël may googu jëfandikoo ci yoon woo xam ne mën na ko yóbbu ca àjjana ji gën a kawe. Kon jullit bi ak yéefar bi, différence bi yëpp weesuwul yéene nit ki ak fam jàng jëm, waaye li leen suñu borom jox muy ay jumtukaay ñoo ko tollale. Kon ni suñu borom waxee ci alquraan ne wa nunazzilu min alquraani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin, daan ne daa ci teg waaye nag wala yasidu zalimina illa xasaara. Alquraan ji jenn la, yërmande la ñeel jullit bi, pertement la ca yéefar ba. Benn mooy li ma wax léegi, mooy bët bi mu la jox nga doon ab jullit, bët boobu la jox yéefar mu doon ab yéefar, da nga koo xoole fii, kee xoole ko fee. Nopp bi mu la jox nga doon ab jullit, da nga cee déglu lii, kee déglu ci lee. Tànk yi mu la jox nga doon ab jullit, kee doon ab yéefar, da nga cee dox lii, kee dox ci lee. Waaye may gi genn, kenn ku ne nag yaay seet na ko exploité. Kon alquran jooju suñu borom wax ni yërmande la ci jullit bi, waaye du dolli yéefar bi lu dul pertement. Mu ngi mel ni caabi joo roof ci béréb, boo jëmalee nii day ubbi, boo jëmalee nii day tëj. Benn programme bi la. Naka noonu lépp gépp xéewal gu suñu borom defal jullit bi, defal na ko yéefar bi, waaye jullit bi daf ko exploité ci fànn sàngam, yéefar bi utiliser ko moom ci geneen wet gi ci des. Wax jëpp foofu la nekk. Loolu mooy arrahman. Kon ci nim daje kapp mbindeef yi, ñu baax ñeeg ñu bon ñi, jullit bi ak yéefar bi, kii topp ak kii mooy ñëpp yem ci. Arrahim nag suñu borom daf ko jagale jullit bi ëllëg, wax ni wa kaana bil muminina rahima, delluwaat beral leen yërmande ni fasa aktubuha lilladina yattaquun, mooy ñi amuk ragal Yàlla nag laa bindal sama yërmande ji. Ginnaaw bu mu ko généralisé ni wa rahmati wasiat kulla shay'in, dafa beralaat jullit yi yërmande ni fasa aktubuha lilladina yattaquun. Kon rahim, yërmande Yàlla jëm beral ab jullit, moom la ñuy tuddee arrahim. Loolu ko doon misaal ci dundub àdduna, da ngay wax ni borom kër gi dépasse bi muy jox ci kër gi ñëpp ci yam, la muy mbakkat fegul ka doomam ja tegu ci aw yoon baax di def la mu bëgg di bàyyi la muy tere nag, loola bokkut ak dépasse bi nga xam ñoom ñëpp ñu ci yam. Arrahman kon jullit ak yéefar ci yam, arrahim Yàlla daf ko beral ki nga xamante ni moo ko féetewoo. Ibnul Xayim radiyallahu anhu day nett li jële ci sëriñ bi ñuy wax As-Suhayli, mu wax ne li tax suñu borom boole ñaari tur yooyu mooy arrahman arrahim, la tax mu boole ko mooy daa jubloo leeral yërmande yi tey ji nga xamante ne suñu borom daf koy gaawee nit ki, ak yërmande ji nga xam ne suñu borom daf koy denc ngir ëllëg, ak yërmande jëm jagleel jullit bi ëllëg, ak yërmande ji nga xamante ni daf ko généralisé fii ñëpp yem ci. Dafa wax ni As-Suhayli wax na ni li tax suñu borom boole ñaari sifa yooyu mooy leeral ni bii dafa gaaw, bii dañ koy denc ba ëllëg, bii ñëpp a ko bokk, bii ñi dafa am ñu ko féetewoo. Waaye ginnaaw bu mu leerale wax yi Suhayli yi yooyu ba noppi nag, daf ko taqib wax ni nag waaye boole giñ boole ñaari tur yooyu nag, arrahman ak arrahim kat am na maanaa mu gën a rafet ñaari maanaa yooyu Suhayli yi wax. Loolu Ibnu Xayyim moo ko dolli ci ginnaaw bu mu jeexalee waxi Suhayli yi ba noppi. Dafa wax ne waaye ñaari tur yooyu kat lëkkale gi ñu lëkkale am na meneen maanaa mu ci dolliku mu gën a rafet loolu yi mu wax. Daal ni la ci dolliku mooy rahman dafay tegtale melow suñu borom, nii suñu borom melow woona arrahman. Arrahim dafay tegtale jëf gu muy jëf yërmande ci. Mu ni kon lii aw melo la bu nekk ci moom, lii jëf gi mu koy jëf mu def mu aju ci ka mu yërëm, moo tax mu indi ñaari baat yooyu. Bu njëkk bi kon aw melo la, waaye bu ñaareel bi jëf la. Wax na ni maanaam yi moo gën a rafet, nga yemale ko fee rek. Loolu la Ibnu Xayyim wax ci ginnaaw waxi Suhayli jooju. Yaatug yërmande Yàlla La ca jëkk te sunu boroom saxal ko ci Alxuraan mooy wa rahmati wasiat kulla shay'in, sama yërmande daj na lépp. Kulla shay'in nag bu ñu ko waxee dara génnut. Moo tax dañuy wax ne ba sunu boroom ne wa rahmati wasiat kulla shay'in, Iblis dafa yoqamtiku ni ana shay'un min al ashya'i, dara laa ci yooyu yi ngeen di wax, kon dugg naa. Bu ko defee la koy génne nag mooy bergay mu ko beru ne fasa aktubuha lilladina yattaqun, muy génnewaat kon ki amul taqwa. Ci Sahih Buxaari yi jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu nett li ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni Yàlla bi mu bindee mbindee fii dafa bind mbind mum téye fa moom, wax ca ni rahmat inna rahmati taglibu ghadabi. Nee na bi mu bindee mbindeef yi ba noppi dafa bind mbind moo xam ni ab téere la ko def, téye ko fa moom ca aras, ni sama yërmande moo not sama mer. Loolu dañ ciy dégge ni rahma xuwa la, kàttan la, xadab xuwa la. Waaye fi mu toll nii la nga lijjantee mer, lijjantee ko xaat-xaat, lijjantee ko xuloog xeex, boo ko lijjantee woon ak tekk ak ku tekk ak tey ak yërmande mooy gën a gaaw. Loolu mën nañu koo déggee ci xadis boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, muy xadisul xudsi yi, te suñu Boroom wax ni inna rahmati taglibu ghadabi. Danañ ci dégge ni lépp loo lijjantee xaat-xaat nga lijjanti woon ko ci njekk ak teraanga ak tey moo ko gën a gaaw, moo ko ëpp doole. Ci Sahih Muslim ñu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni suñ Boroom ba muy bind yërmande daf ko bind muy 100 yërmande, te yërmande bu ci ne daj na diggante asamaan ak suuf, fees na diggante asamaan ak suuf. Ci Sahih Buxaari ba tey yonente bi wax ci ni sallallahu alayhi wa sallam ni suñu Boroom ba muy bind yërmande daf ko def mu doon 100 xaaj, 99 yépp daf ko téye, benn bi la wàccee fii ci kaw suuf, mbindeef yi di ci yërëmante ba ci aw fas sax bu yëgee ne doom jaa ngi ci ron tànk bi day yëkkat tànk bi ngir bañ ko gaañ. Ci benn yërmande bi ñu wàcceel fii ci la yërmande ji daje kapp ci mbindeef yi noonu. Umar ibn Xataab radiallahu anhu nett ni benn bis dañoo indi ay prisonniers ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir mbooloo moomu ñu gis ci benn jigéen buy wër ci ñiñ jàpp, di wër ba gis benn xale daal koy jël taf ko ci biir bi, tàmbali ko nàmpal. Lépp yonente bi mi ngi koy gis. Yonente bi ndax jàpp ngeen ni jigéen ji dana fab doomam ji di ko tàbbal safara? Ñu ne ko du ko def te di ko tey. Mun nag yërmande Yàlla moo ëpp yërmande jigéen ji ci doomam ji, pour wane ni Yàlla dafa bind nit ñi ngir yërëm leen. Kon li ma waxoon léegi dëgg dëgg yërmande nag ba tey day laaj liy jariñ ki nga yërëm nga fexe ba mu jot ca, ak donte neexu ko. Da nga yërëm nit ki dugal ko ci loo xam ni du ko neex moom jëm boppam, lu mel ni sa doom ju ndaw ju yóotu xalu safara nga téye ko muy xatraayu di yuux, lu mu jooy jooy doo ko bàyyi mu dem jëli ko. Yërmande kon yërmande Yàlla, yërmande dëgg-dëgg lim laaj mooy nit ki la koy jariñ nga fexe ba mu jariñoo ko ak donte neexu ko, la koy lor nga fexe ba mucc ca ak donte metti na ko, donte yéen ngay jaar da koy metti sax na nga ci jaar. Loolu mooy dëgg-dëgg yërmande. Moo tax Yàlla mi ëpp yërmande ci jaam dana teg nit ki ay diis diis ngir ñu jot ci aw yiw, dana leen teg lu naqari ci ñoom ngir musal leen ci awaay. Waaye musiba mu ñu gis ci àdduna ak lu mu naqari naqar rek nañ dugg jàpp ni ci biir cadre yërmande Yàlla dugg, ndax Yàlla moo ëpp yërmande ci lépp, moo ëpp yërmande ci nit ñi ci seen jëmmi bopp. Loolu dañ koy misaal ci ni way jur wu bëgg doomam dëgg daf koy jaarale ci yoon wum yaroo ba tax mu mën a am avenir mën a baax, ak loolu lu métti métti ci moom, moo xam daf koy jàngal, mën na koo dóor, mën na ko pini, mën na koo xañ ak lekk, mën koo xañ ak naan, mën koo xiifloo, mën koo marloo, ba ci jéng sax mën nañ ko indaale, mën ko jéng sax, waaye fekk lépp nag fàggul ko avenir moo tax ngay def loolu. Kon loolu yërmande yi way jur dëgg, way jur wu am yërmande te xam li muy def ci doom mooy daf koy teg lu diis, te lu diis la mu koy teg Ndimbalam lay doon ëllëg. Waaye nag saa bu nit ki jàppee ni doomam daf ko war rek di kopp koppal, lu ko neex neex na ko, di la sëñ Mour Guèye nga daan wax naan xale di boo ko jooyloo dana la jooyloo, dana boobu dana la mas a dal benn bés, dana la mas a jooyloo. Misaal ci ne mi ngi mel ni
عتب ربي المراد لخير ذات بالخراد.
Lii tax tawatam jiwel mooy dañ ko war a opérer. Yaay ji laaj ne luy opéré, ñu dañuy xotti biir bi, mu ne loolu sama biiru doom kenn du ko xotti. Bàyyi bi nañ xotti, waaye bàyyi bi nañ xotti moo ëpp yërmande, parce que dafa xam ni jàmmam fii la mën a bàyyi ko. Kenn nag yërmande ji yërmande yi ko xamul dara la. Kon yërmande dëgg dëgg dëgg, ki nga yëram da nga ko teg lu diis, waaye fekk ne dafa am loo koy fàggul moo tax nga di ko teg. Ma ni kon bépp musiba buñ gis, mbaa am nattu, moo xam ak ñàkk la, moo xam tawat la, moo xam lu maa doon suñu borom teg ab jaam rek, lay ak rafet njort ci suñu borom mooy nga gëm ni ci yërmande la, waaye da nga xamut xikma ba, da nga xamut la waral mu def ko.
بركة المصطفى مجلة للمدعين.
Waaye nag nit ci ak umpuleem yàlla nag mën naa tuumal yàlla, jàpp ni lii moom xaj na daa amut yërmande, mbaa daa lii, mbaa daa laa, waaye fekk ne ñàkk xam mooy tax muy tuumaal suñu borom. Waaye bu xamoon dëgg-dëgg rek dina xam ni lii mooy lii gën ci moom. Am na benn xadisul xudsi yu bu yonente bi nettali ne inna min annaasi man laa yuslihuhu illa al ilmu walaw ajhaltuhu la afsadahu dalik. Nit ñi am na ci ñoo xam ni la leen mën a defar mooy xam, bu ñu réeroon dañuy yàqu. Wa inna min annaasi man la yuslihuhu illa al jahlu walaw a'lamtuhu la afsadahu dalik. Nit ñi am na ci ñooñ ak réer képp ci lañ mën a jaar pour defaru, buñ xamoon dañuy yàqu. Wa inna min annaasi man la yuslihuhu illa al ghina walaw afqartuhu la afsadahu dalik. Am na ci nit ñoo xam ne am koom képp lañ mën a jaar pour defaru, bu ñu ñàkkoon dañuy yàqu. Wa min annaasi man la yuslihuhu illa al faqru walaw aghnaytuhu la afsadahu dalik. Am na ci nit ñoo xam ni ak ñàkk dong lañ mën a jaar ba defaru, bu ñu amoon dañuy yàqu. Kon suñu borom lépp lu mu def xakim la, ci xikma la ko teg bu leer naññi. Lañ lay tawxiid ci nit ki mooy mu rafet njort ci boromam ci lépp luy neex ak luy naqari. Dolli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ëllëg de ñi amoon ay tartar ci àdduna, ñi amoon jàmm danañ ñee ñi amoon ay tartar ci àdduna ngir yiw, ngir buñ gisee yool ba ñu leen defee. Ñi amoon jàmm fii ci àdduna, buñ gisee la ñuy fayee ña amoon ay jafe-jafe ci àdduna, daañu woon ngéejoo sax ñu jëloon ay sisu di sisu seen yaram yi ngir yool bee ñuy seen ak xeyamte.
Vous cherchez des accessoires pour téléphone, téléviseur ou écouteurs à petit prix? Chez Tafa Business, nous avons tout ce qu'il vous faut, en gros et en détail. AirPods, câbles, chargeurs, télécommande, qualité garantie, prix imbattable et livraison rapide partout. Rendez-vous au marché central de Kaolack ou contactez-nous au 78 141 36 26 ou 76 518 82. Tafa Business, la solution rapide et fiable pour tous vos besoins électroniques.